Bàyyi lépp mu sedd. Daf ma neex te Yàlla tax, wax ci moom kàddu yu rafet. Ma ne la Mouhamed, ma ne ah, ma ne la may naa la ko. Yow lépp loo ma ñaan may naa la ko. Kañ nga commencé ma wax ci moom ba mu duggaatee ci détails yi? Parce que xam nga lu ko waral, Mouhamed, Fatou dafa fausse te Sénégalais yi dañ koo xamul. Maanaam yow li nga doon sonn ci Fatou dëgg la de, mais da nga xamul kan mooy Fatou Ndiaye. Déglu leen ma expliquer leen bu baax cas bi nu mu demee. Gis nga Mouhamed, est-ce que yéen xam ngeen lan moo tax Yàlla di attaqué Wally Seck? Xamoo ko de, du xbet de. Est-ce que xam ngeen lan moo tax Yàlla di attaqué King Saliou? Du xbet de, déedéet. Yàlla Adamo la amal problème parce que Fatou Ndiaye moo nekk ci ginnaaw lépp. Fatou Ndiaye mooy yónnee ay message Yàlla, mooy waxtaan ak moom, moo fay jaar ci suuf. Fatou Ndiaye tax ñuy saaga Wally, di ko def, di ko wax ay wax kàddu yu ñaaw wala King Saliou. Barki Serigne Babacar Sy, déglul ma wax la li tax. Man maa fi indi problème mu Bastoun ak Fatou Ndiaye ci TikTok bi. Ay jour lañ ci teg rek mu affiché King Saliou, wax ci xbet, affiché ma wax ci Wally Seck. Seetaan leen bu baax, dem leen ci archive yi. Fatou Ndiaye laa daa nekkaloon doon wax problème am ak Bass Thioung ci biir TikTok bi. Léegi nag ci la demee ci Yàlla, Yàlla ñëw taf King Saliou, taf Wally Ballago Seck. Xeexul xbet de. Mouhamed, li ma leen di wax nii dafa leer, déglu ma bu baax. Yàlla day xeex xbet. Exemple laa lay jox. Sidi Diop barki démb la signé. Vidéo bi ñëpp ko gis. Taful Sidi Diop de, te Yàlla bu mu ko def, ndax Sidi nit ku baax la, ci lu baax lay dox. Sidi Diop barki démb la signé, Sénégal yëpp teg ci seen bët ci xbet, tefu ko ba tey wax ci moom. Pape Diouf signé na xbet, tefu ko ba tey wax ci moom. Boy Niang signé na xbet, mooy ambassadeur bi, tefu ko ba tey wax ci moom. Moom problème am mooy Adamo, parce que day attaqué Fatou Ndiaye. Lii man maa leen koy wax, barki Serigne Babacar Sy, parce que Fatou Ndiaye moo nekk ci ginnaaw. Bu ni saaga Wally Ballago Seck jamono jii du King Saliou de, Fatou Ndiaye a tax. Bu ni saaga King Saliou ci jamono jii du King Saliou de, parce que Fatou Ndiaye moo nekk ci ginnaaw. Léegi nag affaire appel bi maa ngi ciy ñëw ak ni mu demee. Dama bëgg nga xam ne Mouhamed, Fatou Ndiaye yàgg naa laa wax ne la dafa foo, dafa foos, yoonam newul ci ay détails yu xbet. Fatou Ndiaye ci boppam moo yëkkati téléphone am woo Bass Thioung.
Bass Thioung mooy waykat bi ah.
Waaw, mooy waykat bi. Bass Thioung ci boppam, Bass ci boppam moo woo Fatou Ndiaye tamit. Fatou Ndiaye def appel ak Sibéeru Fay ak King Saliou, yoonam newu ci. Naan King Saliou dinaa wax ak ki nga xam ne moom mooy nu mu tuddati, Yella, mu bàyyi la. Daal di def vidéo ci kanamu Sénégalais yi sax, setal sa der ne yow lim lay waxal dara amu ci, moom Fatou Ndiaye. Léegi Fatou Ndiaye moom moo wëlbatikuwaat encore bind la message yow ne la King Saliou moo ko woo. Xoolal loolu, xoolal loolu. Maanaam Fatou Ndiaye lépp lu Yella di def moo nekk ci ginnaawam. Jamono jii may wax ak yéen, bu nu saagaa Wally Ballago Seck Faramareen yi, Fatou Ndiaye la. Bu nu saagaa King Saliou xas ko, Fatou Ndiaye la. Li ma lay wax nii nag, bu pour nga am ci ay points yu leer, Mouhamed, xalaat rek, boo xalaatee rek di nga xam li ma la wax. Dama fee taf Fatou Ndiaye wax ci digganteem ak Bass Thioung ak la fa jot a xew, jàppale Jaara. Yaa ngi dégg? Ba ma génnee problème yi attaqué Fatou Ndiaye rek, ci lu ndaw la Yella génn di wax ci wàllum xbet. Mais xanaa kuy xeex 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 xbet, bu fekkee Wally Seck la tax a jóg, ah, wala King Saliou, xanaa booy xeex xbet, gis nga li xew Sénégal gi yëpp, gis nañ ne barki Demba Ndiaye la Sidi Diop signé xbet, 22 bet, doon ambassadeur bi signé nii signé. Sénégal gi yëpp gis nañ ne Pape Diouf mooy ambassadeur xbet, ñu teg ci suñ bët. Ñëpp xam ne ambassadeur la tamit booy ñaa nekk ci làmb ji, te ñëpp xam ne mbër yëpp sunu xbet lay sol. Ñëpp xam joueur yi xbet la ni amul kum ci taf, déedéet. Problème la am ak Wally Ballago Seck, ndax xam ne ne Adamo dafa bëgg Wally Ballago Seck, nan existé ci Wally. Adamo dafa bëgg King Saliou, nan existé ci King Saliou. Te loolu lépp Fatou Ndiaye ko koy def loo. Fatou Ndiaye moo nekk ci ginnaaw. Moo tax Fatou ne ko dugal ko ci appel, ne ko dinaa wax ak Yella léegi yow mu bàyyi la. Nii la kaa bi demee. Dinaa wax ak Yella, dootul waxati ci yow. Fatou Ndiaye moo ko wax King Saliou. Li tax ma naan King Saliou booy wax ak nit da nga koy enregistré, yii ñoo taxoon yii. Te appel bi ba ma coupé taraj la ma King Saliou woo, nettali ma lépp. Appel bi ba ma coupé rek la ma woo, ma ne ko waroo ci woon a dugg.
Waroo woon a sax wax ak ñoom. Billaahi, nii laa ko waxe. Dama ne kon waroo woon a wax sax Fatou Ndiaye. Lii ngeen di gis ci ginnaaw yépp, Fatou Ndiaye la. Beneen bi ci tegu mooy Sibéeru Fay Mouhamed dafa jël ay vocal yónnee ko Yella, Yella teg ko vocal yi. Man la ko vocal tegul lépp de, vocal yi maa ko yore, mais yow xam nga da ngay bañ a dégg lu ñaaw, moo tax teguma ko. Daf ma bind message, daf ma vocal comme vocal yi Yella teg rek, ma tontu ko. Mu wax ne waaw, Adidas Arena. Ma ne ko Sibéeru, mu ne ma ne ko képp koy àndal Europe, fii ci Europe bi, laajteel man maay kan. Dama ne la yow passeport nga yor, ñu may la simple visa kese ngay voyage. Am na noo may jaayee réewande fii nii, sa tànk sax doo ko tegati Europe. Laaj ko ko, noonu laa ko waxee ci vocal. Ne ko beneen bi ci tegu mooy lii mooy liggéeyam kii, man maa la ko wax, manageru Bass Thioung. Beneen bi ci tegu mooy li ci des nag, ñu ñaan ma ko te The Best moo ma ko ñaan. Li ma séq ak ñoom ca biir Italie ak la fa jotoon a xew, bu ma ko junjee dinañ ko xam. La xewoon ca biir hôtel ba ak na mu demee yépp, dama ko naroon a teg tey ci live bi ci ay preuve ci Bass Thioung, ci ñoom nit ñi bàyyi leen ba àdduna tukki. Mais dama ne déedéet, ndax The Best moo ma woo téléphone ne ma coupé naag Bass, ñi ngi lay ñaan bul yàq carrière am, bul wax ci Bass yoo xam ne nii waroo koo wax. Léegi nag pour sénégalais, comme que sénégalais dafa tàmm bu nit waxee mu ne ko da ngay fen, moo tax ma lay ñamal tuuti nga xam ne lépp lu ma la wax dëgg la. Mais tey naroon naa daaneel àdduna bi tey, wan la Fatou Ndiaye li muy def ak la xew ñoom ci ñoom ba nu ñëwee tournée. Xoolal, àdduna dañuy bàyyi ñoom ñëpp. Léegi dama lay tegal appel bi nga xool léegi la woon, parce que dama bëgg toujours muy leer quoi, ndax bëgguma tamit di wax ñu naan Adamo li muy wax. Xaaral tuuti, man lépp lu may teg day doon preuve, moo tax xaaral ma xool ko parce que vocal yi dina bëri. Déglul bu baax. War a def ngir Bass, mais Sibéeru Faye comme que dafa bëgg a yàqu diggante bi, mais na diggante bi yàqu. Nee naa ko Sibéeru, mu ne ma ah, ma ne ko yow de awma lu may wax ci yow, dinaa la waxal ne la dajee nan rek, saytaane nga, yaay dugg ci diggante bi. Mais Bass bu ma namee bay wax ci moom, preuve laay génnee, ndax maa ko jox gel, wax naa ko lépp. Xoolal, bëgguma sax continuer. Déglul.
Si image Sibéeru ba nga xool ci carrière am.
Dëgg la.
Tey jii nii Bass entreprise buy dox la, moo répété la ko. Tey Bass Thioung mënu ma la wax ñaata nit ñoo yaakaar ci moom instant bi di yóbbu seen kër, ay tëggkat ak ñi ànd ak moom yëpp. Tey jii nii yow sa xeex ak Bass Thioung, tey jii nii fi nga mën a taxaw wax, Bass Thioung mënu fa taxaw wax, mënu fa taxaw leeral. Donc tey jii nii carrière Bass boo ci waxee pour freiner ko, wala tey jii nii Yàlla sax moo mën a freiner carrière nit quoi. Mais tey jii nii am na loo ciy dox wala loo ciy def loo xam te day yàqal Bass lu bëri, ñun ñëpp xam nañ lool. Te bu boobaa doo yàqal Bass kese, mais di nga yàqal ay nit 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 yoo xam ñu ngi doon yóbbu seen kër. Man nag médiateur bi may dox en tant que frère, yaa may dégg, en tant que liggéeykat ak Bass professionnellement laa lay wax, parce que tey jii nii Bass sa waay la, te yii yëpp après day jeex, après àndaat day am, xamante day am, lépp day am, comprendre nga? Man moom sañoon wax ji ni parce que bu mu xóot, ñu suul ko, ñu jàll ci leneen, comprendre nga, ñu nekk ci yenn affaire quoi. Pour man instant bi nii loolu laa lay ñaan pour nga may ma loolu quoi, parce que.
Lii moo tax ma bàyyi mu sedd, mais tey live bi neneen laa fi naroon a duggee, barke Serigne Babacar Sy, ndax Sibéeru Faye da doon jaay reewande, mu woo King Saliou di ko menacé naan ko xamal naa la ay affaire, jël ay audio King Saliou yónnee ko Fatou Ndiaye pour dox ci diggante bi. Ma ne ko eh King Saliou, mu ne ma ne ko yow kuy sa doomu ndey, man boo tëddee nelawal ñii li ma yor ci ñoom, bu ma ko génnee Sénégal bàyyi leen, te maa ko ànd ak ñoom, maa ko mission ak ñoom, maa ko lijjanti, maa ko dox, te message yëpp a ngi fii. Bu dee audio dama koy génnee, bu dee message dama koy génnee, lu mu mën a doon damay génnee preuve yi. Xam nan ma bu baax. Ma ne ko toogal nga noppi. Sibéeru Faye mooy yàqal Bass Thioung lépp lu Bass Thioung yàqule, Sibéeru Faye la ak Fatou Ndiaye. Man li ma lay wax dafa leer naññi. Bu ma sa bés si wowuloon nag tey sa jamono ji, foog naa sa live bii àdduna day tukki. Kooku man maa la ko wax, maa ngi lay déglu.
Merci beaucoup, Adamo. Benn bon, peut-être gis nañ ne booy wax parfois da ngay teg audio ñëpp dégg. Et bokk na ci li may wax ne nit ki bu fekkee day wax, nay wax dëgg, waaye na indi preuve. Et Da nga njëkk wax, damay wax ci Fatou Ndiaye balaa ma ñëw ci Yella, balaa ma ñëw ci Sibori ak Bass Thioung. Ci Fatou Ndiaye, mais Adamo, Fatou Ndiaye, lu tax nga en ko bay wax yenn wax ci moom, jëmale ci moom? Da nga ko en?
Ah, aw ma benn ent moom. Comportement moom moo ma neexul, wax nga ko léegi. Maanaam Fatou Ndiaye, yaayam war na doon kilifa, kilifa goo xamante si nii.
Adamo, Adamo, ngir Yàlla rek, yaayam bul saaga, bul wax dara, ngir Yàlla.
Non, du ma saaga, du ma saaga. Mais yaayam war na doon kilifa goo xamante si nii. Fatou Ndiaye tey jii war na koo yar yar boo xamante si nii. Pas muy génn sax di taxawaal ak fréquenté. Bu ko neexee loolu moo xam, mais bu mu bañ a dugg ci ay détails. Fatou Ndiaye rek la ñuy dugg, dañuy dégg turam bi ci ay détails. Lan moo ci yoonam ci ay médiation, ay woo Yella, ay woo King Saliou, boole leen appel, mu jële ci lan? Parce que Bass Thioung da koy doxaan rek mu bëgg a rafetal.
Bass Thioung da koy doxaan.
Waaw.
Bass Thioung ma lan?
Ñoom ñaar ñoom ñooy génn, génn bi yàgg na. Digganteem ak Bass ak Fatou Ndiaye dafa yàgg. Dafa yàgg trop.
sama Question, sama question boobu loolu laa boobu dama ne woon Fatou Ndiaye, lu waral boo leen waxee rek boole ci Bass Thioung? Lan?
Waaw.
Loolu laa bëggoon a xam exactement.
Mais moom moo ko bëgg. Moom moo ko bëgg di, moom mooy woote di. Moom mooy wax ak Bass, di wax ak Sibéeru, moo dugal King Saliou ci appel bi, mooy wax ak Yella. Lépp Fatou Ndiaye la di. Fatou Ndiaye ay woote, Fatou Ndiaye ay message, Fatou Ndiaye ay dugal nit ñi. Amul ku King Saliou dugg
Fatou Ndiaye Fatou Ndiaye bu demee bay woote, ban intérêt la am di woote Fatou Ndiaye?
Moom mooy woo ñëpp. Dafa woo King Saliou, dugal ko ci appel pour wax ak Yella. Ñoom ñett nekkoon ci appel bi ak ménagère u Bass. Léegi muy xamal ne King Saliou ne ko Yella dama koy dugal ci appel bi parce que dama bëgg mu arrêté lépp, dama bëgg maayam li muy wax ci yow mu bàyyi ko, tey def ay vidéo di wax ci yow lu baax, que lim lay waxal dara du ci dëgg.
Mais Adamo, boo waxee lii, yow man sama xalaatu man, yow boo waxee lii dafay mel ni kon yow da nga bëgg a wax ne kon Fatou Ndiaye, ah, yow da ngay wax ci moom, Yella di wax ci King Saliou.
Waaw, di wax ci Wally ngir man. Moom xeexul ak ñooñu de, man lay xeexal.
Attends rek.
Li may wax
Attends, attends, man sama xalaatu bopp, Fatou Ndiaye nga ne moom moo woo Yella pour muy wax ci King Saliou. Et donc bu fekkoon ne fa loolu li ngay wax am na. Fatou Ndiaye bu demoon ba wax ne ba loolu lijjanti ko, kon mënoon naa jaar ci King Saliou ne la, King Saliou ne la bàyyil Fatou Ndiaye, nga bàyyi ko.
King Saliou ne ma bàyyil Fatou Ndiaye, ma bàyyi ko.
Waaw.
Non, Fatou Ndiaye bu arrêté yi muy def rek, man mii du ma waxati ci moom, ndax amaluma importance wax ci moom. Mais ku ne xam na ne Mouhamed, Fatou Ndiaye dafa sikk. Gis naa la ngay teg ay vocal déjà, lim la wax ci message yi ak la muy wax ñee bokkul. Maanaam dama bëgg ngeen xam kan mooy Fatou Ndiaye. Ku gën a foo Fatou Ndiaye amul ci àdduna bi. Yii muy def nii yépp moo ci dugal boppam. Détails yi moo ci bëgg di dugg, moo bëgg nit ñi di ko tudd. Lan mooy yoonam ci Isibet? Lan mooy yoonam ci leneen? Pour nga xam ne Yella xeexul dongu Isibet. Yella Adamo la amar problème, parce que Adamo day attaqué Fatou Ndiaye. Mënalul Adamo dara, mu ne naa jël ñi mu gën a bëgg, Wally Seck teg ko di ko wax lu ñaaw di ko saaga, King Saliou teg ko di ko wax lu ñaaw di ko saaga. Ana ambassadeur XB di du Boy Niang? Ndax gis nga Yella teg Boy Niang di wax ak moom? Demande la, waaw wala déet?
Déedéet.
Sidi Diop mi signé barki démb, ndax gis nga mu teg Sidi Diop daan ne signé na, waaw wala déet?
Non, wala naa ko démb, nee na déedéet. Wala naa ko démb.
Pape Diouf mi nga xam ne mooy ambassadeur deuxième bi, est-ce que dégg nga mu wane ko ne day xeex?
Defagu ko, defagu ko daal.
Très bien. Léegi moom Adamo la amal problème, mu ne day gis Wally, jël Wally Seck teg ko parce que Adamo day attaqué Fatou Ndiaye, jël King Saliou teg ko. Lii mooy dëgg bi, lii la. Man dama lax li fi ne. Kon Fatou Ndiaye moo nekk ci ginnaaw lii lépp, man maa la ko wax, nii la demee.
Mais Adamo, Yella bu fekkee ne mi ngi, parce que tamit li ma jaaxal mooy da ngaa posé yenn question bi ma bëggoon a posé mooy par exemple tey Yella moom, man, keneen ak keneen, ñëpp dañuy xeex xbet. Mais bu demee ba nga xam ne ñun xam nañ ñi nga xam ne ñoom ñooy jouer wala ñoom ñooy signé, ñi nga xam ne ñoo signé am nekk ambassadeur, Yella tegu ci kenn, parce que Yella vraiment bëgg naa koo jël sax, loolu ma laaj ko ko, parce que yow tamit nga jël nga ñooñu ñëpp di jouer, amoo koo ci teg, ngay teg Wally Seck. Donc loolu xel war naa mën a xalaat ne est-ce que Yella vraiment xbet dong lay xeex wala day xeex nit ki?
Merci.
Non, damay laaj loolu, question la. Est-ce que bu boobaa dañuy mën nañoo xalaat ne xbet lay xeex dong wala ak nit ki lay xeex? Donc Man loolu question boo xam ne nii Yella laa ko bëgg a posé. Su ma ko jëloon. Deuxième bi mooy yow ma des ci Fatou Ndiaye. Tey Fatou Ndiaye bi nga xam ne nii yow da ngay wax ak moom, man mënumaa comprendre lenn. Fatou Ndiaye yoonam nekkul ci wàllu xbet. Ban intérêt la Fatou Ndiaye di am pour man di wax ne xaaral ma woo Yella, Yella ci ginnaaw Yella? Yella, est-ce que Fatou Ndiaye, Yella di mag, Fatou Ndiaye dafa mën a nekk ci ginnaawam di ko wax ne ko defal lii, ma defal lii? Fatou Ndiaye, Yella moo mag Fatou Ndiaye.
Yow Fatou Ndiaye, yow ni yow Fatou Ndiaye ñi muy waxloo ci dëkk bi ñu wax bëri nañ de. Lan moo tax Bass Thioung mi di jëfaru ak ménagère bi? Xanaa xamoo Fatou Ndiaye yow?
Ah Adamo, ban preuve nga am ci loolu yow tamit?
Non, Fatou Ndiaye, yow da nga xamul boy yi. Maanaam dafa am yoo xam ne lépp kenn mënu koo wax. Fatou Ndiaye ci boppam lan la doon wut ci appel groupe? Demande bi mooy ak Yella ak King Saliou, ban médiation lay def ak kan moo ko ko ñaan? Loolooy wax ji ba pare, mooy premier point bi. Kenn ñaanu ko ko. King Saliou sant ko ko, waxu ko wol ma Yella, sant ko dara. Moom moo ko dugal ci appel bi, ñoom ñett ñuy wax. Fatou Ndiaye moo créé lépp, kenn sant ko ko kenn. Kan moo ko sant? Na Fatou wax ne la kan moo ko sant ne ko na woo ñeetaa. Du King Saliou woowu ko ne ko wol Yella mu jéggal ma. King Saliou woowu ko ne ko waxal Yella mu bàyyi vidéo yi. King Saliou woowu ko ne ko yeenaa solal na ma. Déedéet, moom moo woo King Saliou dugal Yella. Lu ci yoonam?
Mais li ngeen di wax nii, da ngeen di wax, mais gisuñu fenn foo xam ne nii King Saliou moo woote wala Fatou Ndiaye moo woote. Amul benn preuve bu ñu wane.
Non, Fatou Ndiaye moo woo King Saliou, ndax appel bi ba mu daggee lan ma woo, maanaam ba appel bi coupé la ma King Saliou woo wax ma lépp. Loo tax ma naan King chaque jour bu dee da ngay wax ak nit ki, du ni ñëpp nag, mais ñu si mel ne Fatou Ndiaye, il faut nga koy téye di ko garder, ndax ëllëg moo tax. Parce que dalay visage bi muy wan Sénégalais yi, boo di wax ak ku foo day am foo ko téye. Yaa ngi dégg? Parce que dafa foo, day demaat tourné waat bagage yi, dëkk daal la feneen foo xam ne nii dëkkoo fi. Wax naa ko ko.
Waaw, mais Adamo, koo xam ne yow xamoo ko, xamaanoo ko, xamoo ko ci ndeyam, xamoo bàyyi, nga ne dafa foo.
Dafa foo parce que ni mu demee la. Yow gis nga ni mu demee, mi ngi la yónnee ay vocal ne la, mi ngi la yónnee message ne la demeewul noonu. King Saliou yónnee la ay message, ñu jël ménagère Sibéeru Fay di la ko yónnee. Sibéeru Fay kay moom kay boo amee lu muy wax, Fatou Ndiaye na wax li tax muy yónnee Sibéeru Fay, Sibéeru Fay di message di la ko wax. Sibéeru Fay nag wax naa ko, du ma wax dara ci Bas lu ñaaw.
Sibori nee na.
Du ma wax dara ci moom.
Man message Sibori nee na, dégg naa benn message boo xam ne nii Sibori nee na dafa, ah bon, da doon saaga.
Waaw.
Moo tax am yooyu. Te nee na, te dégg naa ci benn message am, nee na bu demee, parce que bu ma wax Sibori, nee na bu ñëwee xaw ma fan France. Et ci concert Wally.
Adida Arena.
Xaw ma lan. Waaw, am na daal lu mu wax. Mais yow ak Sibori loolu leen seq ba mu war a ma wax ngeen di saaga, muy saaga noonu. Ngeen jëm ba mu war a am lu mu la xamal.
Non, li ñu seq bëri na.
Daa am lu mu la xamal.
Man maa leen xamal, ñoom xamaloon ma de. Man maa leen xamal, man ñoom xamaloon ma dara. Man maa xamal Bas, maa xamal Sibéeru. Ñoo nekkandoo, ñoo fanaanandoo, ñoo demandoo concert, maa lijjanti seen affaire yépp. Man maa leen xamal, mais ñoom xamalul ma. Waaw kay, looloo tax ñu may woo nii di ñaan médiation pour ma noppi wax ji fay te audio laa la tegal. Xamalul ma dara, man maa xam lépp. Waaw kay, moo tax dal rek, ndànk rek, wax naa ko, nee naa ko ndànk rek. Waaw, du ma wax dara nag, damay noppi, jàpp sama bopp, kuul sama kuul, mais buñ ma yëngal. Waaw, li may wax man live laa koy wax, mu leer nañ. Waaw.
Waaw, léegi Adamo, Fatou Ndiaye, yow léegi nga xam ne wax na lii yëpp passé. Li ma la waxoon laa lay waxaat. Est-ce que mënul nekk nga fi mu toll nii instant yi nga bàyyi rek mu jàll? Fatou Ndiaye moom la mu war a nekk moom ma ngi cay nekk, nga bàyyi ko rek mu jeex, ñi nga seeti leneen. Mais topp ci doomu jàmbur kopp chaque jour def na lii, xaaral ma teg Fatou Ndiaye li, te dem nañ ba nga tudd ci benn xale bu ndaw ci benn vidéo bu ñu envoyé.
Maa assa, maa assa, rakam bu jigéen bi.
Ah, mais la Adamo, loolu moom nit ku baax du ko def nag, wax dëgg Yàlla. Adamo, yow bëgg nga ko.
Non, kooku naa ko Non, maa assa naa bàyyi mu sedd, mais ci Fatou Ndiaye laa lay wax.
jël sa rakk bu jigéen def ko ci.
Fatou Ndiaye, Mohamed.
Waaw.
Fatou Ndiaye moo bëgg ñu koy tudd ci ay su ay coow.
Lu mu ci gagné?
Lépp moom la. Mais lu ciy yoonam bu muy lu muy woote, lu muy def ay appel? Fatou Ndiaye lan mooy yoonam ci ay xbet? Fatou Ndiaye lan mooy yoonam moom? Barke alxuraanu karim, sànq da nga joxe conseil bu am solo jox ko yaayam, mais leçon yooyu nga doon joxe yaay ji moom la concert yi di lëmbal ci nu mu leen neexe. Te ñu dëkk Touba, Touba di dëkku xasida, dëkk maam borom Touba. Fatou Ndiaye wàcc na ñetti yoon alxuraan, da daan muuru ba rafet di jàng alxuraan. Léegi muuraay yooyu yëpp sànni na ko, yu bon rek lay sol, topp soirée yi ak wëreelu. Loolu yaay ji moo ko moo yaay ji ci boppam moo nangu loolu di am. Jigéen da ngay am kilifa.
Yaay ji responsabilité yi bi mu war a jël ci Fatou Ndiaye, Mouhamed jëlu ko. Man maa la ko wax, moo waral yii di am.
Adama yi tey moom li nga wax moom neex na trop, waaye tamit boo ko appliqué woon yow tamit dana neex. Xam nga lu tax? Ndax la nga wax ci Adama, li nga wax ci Ada, li nga wax ci Fatou Ndiaye moom nga wax. Adamo, yow jàng nga. Adamo, da ngay defal ndànk rek. Adamo, yow da ngay jàng yuy neex, waaye wërbatiku yow tamit bàyyi yooyu yëpp di saaga ndey nit ñi. Ah, yow tamit boo ko defoon tamit dana baax de. Yow tamit li nga wax noonu, ah, boo ko waxoon tamit dana baax.
Man sama cas bokkul, Mouhamed, parce que sama cas, man góor laa, Fatou Ndiaye jigéen la. Maanaam góor ak jigéen bokkul. Man nu ma mën a mel ci àdduna bi, fu ma jëm dinañ ma may jabar, mais moom am na nu muy comporté woo ci réew mi, fu mu dem ñu ne ko sori ma. Bokkul de, jigéen ak góor bokkul, Mouhamed, bokkuñu de.
Waaye lu tax yow, lu tax heure boo waxee rek boole ci yaayam, boole ci rakkam, boole ci ñëpp? Yow lu tax boo doo wax ci nit ki rek?
Parce que yaayam la. Instant yi Yàlla lu mu wax ci Alxuraan, laa taqrabu zinaa, bu laal bu jege, mu jël ay doomam sàmm ko. Jibril la ngi noonu ak veeram yooyu, intellectuel boobu day fanaani di joxe dépense kër Fatou Ndiaye, yëgoo ko woon de. Day fanaan di joxe dépense te Fatou, yaayu Fatou Ndiaye mayu ko doomam di Buso. Boo ko waxee muy jaar kilif kilif naan Fatou Ndiaye lu xew rek, Buso rek leen Fatou Ndiaye, Buso xut jóoral. Te xoolal, xam naa nag dafay joxe dépense moom, ñàkkul Jibril, ñàkkul na Jibril dépense lay joxe.
Adama, lu tax Adama, lu tax nga mën tooñ?
Jibril yow. Non, man Jibril moo ma jaaxal. Munoo
Mais yow li ngay wax noonu yëpp fekkee woo ci dara, ba pare nga jàpp nit.
Non, vidéo yaa ngi fi.
Jibril mooy, ah, Jibril benn, mais Jibril nit ku baax la nag, Jibril nit ku baax la de.
Non, Jibril kenn gënu ko.
Mame Bousso tamit Nit ku baax la.
Mais léegi dafa bëgg a doon kilifa te takkagul jabar. Comprendre nga?
Ah, mais loolu yow góor ak jigéen gis ñuy ànd ay xarit nga leen dañoo nekk ñoom ñaar.
Non, day joxe dépense de.
Astaghfirullah.
Non, bu ko yeb. Non, bu ko yeb Jibril. Non, Jibril kilifa la, Mohamed. Jibril kilifa la, jox ko cëru kilifa, kilifa. Day joxe dépense, moo tax man vidéo yi ba tey waxuma ci. Day joxe dépense. Day joxe dépense, day kaas. Waaw kay. Kuy joxe dépense doo kaas. Da nga bëgg mu toog mel ne muus mu liw. Moo tax keroog ne na ko ah Fatou Ndiaye ma mu si ma ne ko ah kilifa la de. Gars yi yónnee ma ko, ma ne ko kilifa la, day joxe dépense. Waaw, nii la kilifa da ngay xam ne kilifa nga di joxe dépense ñu lay yeb fu ma kilifa nga Jibril.
Jibril mosuta wax ba tudd la. Adamo, lu tax nga mën a tooñ? Loolu man sa tooñ bii ngay tooñ moom xam nga foo ko teg.
Jibril sama xarit la, damay message moo koy message, du ma tontu ci internet, man ak moom message la ni wax, sama waay la de. Man
Yow sa waay la ba pare nga teg ko fii, après nga teg ko di ko
Non, mais man dëgg laay wax, kilifa la, day joxe dépense. Bu dee joxe dépense bu ko kenn yëpp yaayu Faatu moom da ngay joxe dépense am tuuti rek, point.
Astaghfirullah.
Jeex na.
Adamo, Adamo.
Mais daal lenn naa la ko xamal, Mouhamed. Fatou Ndiaye de, bu fekkee pare nga pour di ko défendre, continuer di ci rus loola rek la dëkk. Seetaan naa sa live bi yëpp parce que da nga xamul ci ko Fatou.
Seetaan sama live moo tax nga wax ma lii.
Seetaan naa lépp. Maa ngi la gis nga tàng, ma ne Mouhamed mii de am na lu mu war a wax tey, wala boog am na loo xamante si nii kii de ko.
Merci beaucoup. Ah.
Cëm.
Man de jàpp naa ne ñaari mbir. Adamo, gis nga Fatou Ndiaye sarak la. Nga woo ko digal ko mooy li gën, nga teg ko taaj ko di ko wax li nga koy wax nii, parce que bu doon sarak, Adamo, doo ko jël teg ko fii. Am na sarak bu jigéen boo gën a bëgg.
Bu defee lii.
Sarak bu jigéen boo gën a bëgg, gis naa ne boo koy caméra, da nga koy caméra di ko xool di reetaan.
Du def.
Anta.
Kooku du wax sax. Kooku de bu ma ko gisee mu def yi Fatou Ndiaye di def, fanaani kër góor, taxawàllu ba 3 heures du matin, wala ma gis ko muy dugg ci ay détails, bu boobaa bu ma téegalee ndeyam di nga xam ba xam. Maa ngi jéggalu.
Adamo, yaa ngi tooñ de.
Maa ngi jéggalu. Non, sama rakk laa saaga, dafa dof.
Waa déet, mais ci
Kan mooy am mag bu toll ne Adama di jaaxaan? Ah, bu ko defee xam ay la kon àdduna da koy bàyyi. Man damaa bàyyi kenn. Fatou Ndiaye daa am kilifa.
Adamo, man parfois dama lay bëgg boo question, mais dama après man damay yéeme ci yow, barke Alxuraanul karim.
Non, man dama pertinent. Man moom loo ma laaj damay tontu, pertinent quoi. Mouhamed, dama bëgg nga def attention ci boy yu mel nii. Barke Serigne Babacar Sy, ñu si mel ne Fatou Ndiaye. Billaahi wallaahi wa taalaahi, tey sax dugguma ci ay détails.
Non, bul dugg, bul dugg, bul dugg.
Di nga ma invité waat. Soo ma invité waatee, xam nga lan laa lay wax?
Fatou Ndiaye, Bébé Binta, Fatou Ndiaye, Bébé Binta, Kiné Ndiaye Rose, dinaa la wax boy yi nan la ñuy def ba am xaalis. Liggéeyun de, dañ leen di placer ay autorités yu nekk biir Sénégal. Nguuru Macky Sall gi, xam nga boy yi ñaata lañ ci liggéey ci xaalis? Nit moo leen di jël, placer leen ay homme d'affaires, placer leen ay autorité, placer leen ay nit ñu am xaalis. Ñooñu ñoo leen di financer, ci leen di dem visa. Parce que c'est pas possible ay étudiants nekk Sénégal, jàng ba ne kar, bu ñaanee visa kenn du leen may. Te am nañ métier, am nañ njariñ ci réew mi, am nañ xam-xam. Am Fatou Ndiaye bu demee wala Kiné Ndiaye Rose, Bébé Binta, léegi ñu may leen visa, dañ leen koo jël wombalal leen ko. Loolu du neen de. Bul yaakaar ne visa yi dañ koy amee nii de, déedéet. Bu doon loolu, étudiants yi ñoo koy njëkk am. Man li ma leen di wax dama ko xam te maîtriser ko. Ñaata étudiant ñoo nekk ci live bi? Ñaata étudiant ñoo nekk ci live bi di jàng, jàng seeni bourse sax dañ koo téye? Ñaata étudiant ñoo bëri xam-xam fii nekk biir Sénégal? Barke Serigne Babacar Sy, visa seeni passeport 2021 ba tey ñu ngi ko téye, may ñu leen visa, te ñu am xam-xam, am njëriñ ci réew mi. Ñoom Fatou Ndiaye dañuy dem ñu may leen. Dama ne la ay autorité lañ leen di placer, ay homme d'affaires, ay ambassadeur de la République lañ leen di placer. Booy yi seen affaire yi dafa yomb. Barke Serigne Babacar Sy, du ma fen ci loolu.
Ah, kon King Saliou moom tamit affaire am dafa yomb, ndax King Saliou du élève de. Te am na visa, ñëw na France.
Non, non. Déedéet, King Saliou dafa am xaalis, am ay moyens.
Moom Ñoom ku la wax ñoom tamit amuñu xaalis, amuñu ay moyens.
Bokkut ak ñoom Fatou. Déedéet, non, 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 amuñu ay moyens, ay lijjanti lan am. Maanaam ay autorité lañ leen di placer. Il faut nga jëli sama wax.
Mais ñoom duñ publi ñoom gis nañ leen ñuy publicité. Publicité bi dañ leen di fay.
Déedéet, loolu léegi la. Léegi la da ngay jékki-jékki rek gis am Fatou Ndiaye wala Bébé Binta bu yor oto. Fan la ko jëlee? Liggéeyu ko. Lu mu ko mën a maye? Déglu ma wax la bu baax. Nga jékki-jékki gis benn ki nit mu ne sama yaay jëndal naa ko fee kër, defal naa ko nangam, liggéeyu ko. Ay autorité lañ leen jël di leen di placer, ay homme d'affaires, ay ambassadeur de la République. Booy yi am fu leen kepp def leen nii, lu nu laaj gars yi dañ koy génnee. Moo tax seen dem di ñëw yomb. Seen xaalis bi ñu jox seen yaay, seen papa ak seen yaay du leen laaj fu ñu ko jëlee, parce que ñi ngi sant Yàlla. Lii moo am biir Sénégal. Mais boo waxee dëgg ñu ne da ngaa soxor. Commentaire yi yaa ngi koy liir bu baax. Xam ngeen ne man li may wax waxatuuma. Man li may wax dama koo xam. Yéen ay étudiant ngeen, da ngeen di jàng, sonn ngeen ci université. Seen bourse yi gars yi duñ leen ko jox. Ñii ñu may leen bourse, ñii bu yéen ñaata élèves ñoo dem déposer seeni passeport ci ambassade bi? Ba tey seeni passeport ña nga fa, génnagul. Kenn waxul visa, mais non seulement dañoo téye passeport yi te yàgg na fa. Ñee seeni passeport du taxaw. Barke Serigne Babacar Sy, bu ñu yeggee tey dañ leen di may rek ñu dem, seeni affaire du taxaw. Waaye yow Mouhamed, liiral sa commentaire yi. Man damay waxant, lu ma wax xam naa ko.
Li nga wax xam nga ko, waaye loo wax génnee preuve, loo wax génnee preuve. Waaye léegi nii instant yi da ngay wax nii rek, waaye génnoo benn preuve.
Nee naa la di ma invité waat. Man yàkkamtiwuma samay mbir de.
Waaye yow, information yi ngay wax nii, foo koy jëlee yow Adama?
Man maay Sénégal. Nguuru Macky Sall dama cee xam lu bari. Xanaa xamoo man ku ma taajoon ni ci nii ci nguuru Macky Sall nii rek, jëratul ngay dem fenn. Man rek man nga ma enquête. Man kese doy naa, soxlawu leen kenn.
Maa ngi jégalu.
Aha.
Adama. Fatou Ndiaye nan la mën a def nga bàyyi ko tout tranquille ngir Yàlla ak yonent bi, nga bàyyi ko tout tranquille mu liggéey liggéeyam comme ay moromam ba ngir Yàlla. Adama, nga bàyyi xale bi ngay taf, xale la te wax nga ko fi léegi nii, mu war a mën a def liggéeyam dem yoonam, nga bàyyi ko rek. Adama, yow wax nga ko, nee nga yow Fatou Ndiaye amul la benn njariñ, amoo leen looy gañe ci moom. Wax ci moom amul leen goj, waaye wax ci moom yàq ko rek la, nga bëgg koo yàqal rek la. Kon nag nan nga mën a def nga bàyyi ko Adama te Yàlla tax?
Xanaa mu def comme ay moromam ñi nekk ci commentaire yaa ngi nii de, kenn tudd leen. Maa ngi gis Aïssa muy commentaire, maa ngi gis Nabou muy commentaire. Ñi nekk ci commentaire yi gisuma ku leen taf di leen waxal yaa fanaa ji woon ci kër far ba 3 heures du matin. Gisuma ku leen taf naan leen yaa duggoon ci appel bi ak diw ak diw. Déedéet, moom rek moo ko fiy def. Xanaa mu réglé def ni moroomu jigéenam ñi di def. Kenn du ko tudd ci dara, kenn du ko fekk ci dara. Boo yemee fa nga war a yem, wax la nga war a wax, def la nga war a def, ku lay tudd? Kenn du la tudd ci dara di. Am na ñu nekk ci commentaire yi kenn tudd leen, wala boog dañ leen di taf yéen ñi nekk ci commentaire yi naan leen waaw kii mooy faama kii. Déedéet, kenn tafu leen. Yéen nag mën ngeen a topp kaa ñëw seetaan Adama, bu jeexalee ngeen dem feneen, mais gisuma ku leen di taf di wax ci yéen lu ñaaw, parce que liggéeyu leen ko fi, defu leen ko fi.
Waaw, mais Adamo Adamo.
Kenn tafu leen. Waaw.
Dafa am benn mbir boo wax ci Yella.
Dafa yëkkati di teg ay tuum, c'est-à-dire Yella dafay ñëw di wax ne taf taf Wally Seck.
Ndax man?
Waaw, ndax yow.
Ndax man ak King Saliou, ndax man?
Ndax gisuñ ko fenn foo xam ni Wally Seck gis nañ ko, dañuy wax ne gisuñ ko fi muy joué wala muy wax.
Musu ko
joué wala mu signé ak xBet.
Musu ko def Wally.
Mais nee na Yella nee na day def promotion parce que woy ko rek wala woy la rek war koo def.
Déedéet, loolu.
Waaw, xaaral xaaral xaaral, sama question du foofu sax. Mais loolu gis nañ ko Yella di def.
Waaw.
Te Yella loolu bu ko defee, man bon yéeg naa ci laay fam, wax naa ko ne ko wax dëgg Yàlla, man damay ragal tooñ. Te ndax ëllëg bu ma génnee àddina, ndax lu may wax damay fekk mu leer ma.
Dëgg la.
Waaye dëgg booba nga nangul ma, man nga koo nangul Fatou Ndiaye mi nga xam ne ni moom ngay accuser di wax dafa fanaan ci kër jàmbur ba 3 heures du matin. Suba da ngay génn àddina, te xamal ne looy wax ci nit na leer, ndax ëllëg bu la baalu.
Waaye yow mais Live la woon, live la woon, ay xaritam di wax, ñëpp di dégg. Yow Mouhamed, xanaa nekk ko fi, laajal sa groupe boobu. Yow Mouhamed, da ngaa yaakaar ne lii lu may wax la nii, man maa koy wax di ko créer di ko wax. Doo laaj sa groupe bi wala nga dem xool YouTube bi nga bind. Nekkuma fii di wax waxi kese de. Live la, ñëpp seetaan. Bébé Binta xaar ko, ñëwul, mu dem kër faram ba ay 3 heures. Ñëpp a ngi seetaan live bi, ñëpp yëg nañu ko. Yow xam nga lan nga war a def? Yow il faut nga gëstu information yi xaw ci TikTok bi doog a ñëw. Yow maanaam yow da ngay laajte rek, mais yow affaire yi doo ko lire.
Non, mais Adama, man am na yoo xam ne intéressé wu ma, wax dëgg Yàlla. Am na yoo xam ne intéressé wu ma ay farak jàmbur ak tëdd ak jàmbur yooyu intéressé wu ma.
Waaw kay léegi nag da ngay dem da ngay dem ci YouTube bi nga bind. Waaw.
Waa léegi Adamo, ci ne Fatou Ndiaye ñi jeexal ci. Adamo, xanaa fi nga nekk dafa tàng, yaa ngi naan rek.
Damaa jege frigo bi rek.
Waaw, man li ma lay laaj Adamo mooy li nga xam ne nii yaa ngi koy def tey, loolu sax dama koy mujjee wax ji ma bëgg la wax, dama koy mujjee. Yow Yella mi nga wax ne dafa nekk ni jouetul xBet, xeexatul xBet, li muy xeex mooy Wally Seck, te Fatou Ndiaye moom moo ko ci moom moo ko ci.
Wally Seck.
Adamo loolu.
Te nag bëgg naa leeral benn affaire balaa sa demande wàcc. Yella nee na dañu ko porter plainte, mu dem wuy ji, day fen. Fii amul ku ko porter plainte. Wally Seck talu ko, du ko seetaan, lijjantiwu ko. Kenn Non, non.
Non, waxul Wally Seck de, dafa ne man envoyé nañ ma sax audio bi ci groupe bi, nañ ne.
Waaw.
Dafa déglu, bu wax loo xam ne waxu ko, dafa ne.
Waaw, daf ne.
Yella Yella daf non, dafa ndànk, Yella dafa ne.
Waaw.
Ñi nga xam ne nii. Bon, li ma comprendre mooy Wally Seck bi mu taf noonu ci suuf. laa comprendre.
Waaw kay Très bien. Kon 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 kay jeex na.
Mais attends rek, attends. Attends, dafa ndànk, bu ko taxal, xaaral. Xaaral.
Waaw, lan moo tax muy taf Wally? Lan moo tax muy taf Wally?
Xaaral Adamo.
Waaw, demal.
Dafa waaw, man li ma jaaxal mooy bon parce que dama yaakaar nit boo waxee, boo tafee kenn ci kooku nga mën a wax, mais bon gis naa mu taf, mais après dafa ne ñaari góor, benn ay association xam nga góor jigéen. Su ma juumul.
Kuy góor Waaw.
Su ma juumul daal loolu la wax. Eh Attends, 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 dama lay laaj, sama invité nga, mais dama lay laaj dara.
Aja.
Yella moo may woo, ndax ma jël ko mi non fii, ndax ma jël ko ci téléphone.
Jëlal, jëlal appel.
Allo, salaamaaleykum Yella, ma def la haut-parleur. Allo Yella, waaw, ma def la haut-parleur.
Oui.
Waaw, Yella mooy wax. Waaw Yella, ñu lay déglu.
Mais man d'abord, man Mohamed, man yow la amal problème. Mun nga ma jël sa live, s'il te plaît?
Non, mën naa laa jël ab bu fekkee ne ki ma invité bëgg na.
Laaj ko.
Waa Adamo, yaa ngi dégg?
Na ñëw, man damaa ragal loolu.
Nee na nga ñëw. Waaw, ok, kon wooteel ci foofu. Adamo et Sibori. Sibori ak Bass Thioung.
Sibéeru Fay.
Sibori Faye ak Bass Thioung.
Ak Bas, xaaral ma wuyu appel bi rek.